Juboo gi nu juboo kilifay diine yi ak kilifa yiy saytu diine lislaam, ca lañu defare film bi. Bu Yàlla wàcce woon Alxuraan ci kaw doj, danga gis mu seey ngir ragal Yàlla ci dëggug Yàlla gi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne nag sunu boroom moo ko fal, dëgëral ko ba mu mën a yenu lu doj àttanul, màgg na màggaay boo xam ne benn nit mënu koo doon wala mu koy misaal. Loolu moo tax duñu ci gis jëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam, duñ ci dégg baatam, duñ ci gis takkandeeram ba film bi di jeex. Ci juróom-benneelu siècle, fekk àdduna bi mu ngi nuur ci ak lëndëm, Muhammad doomu Abdullahi juddu na ca Makka. Makka booba jamono di barabub cëgg yi ak commerce ak dalub xërëm yi ci Yàlla yi arab yi daan màggal ci weeru xurum yi. Giiru arab yi dananu gaaw di dalal gan yi teew, bu xaaba yi yor seeni xërëm di leen woowe ay Yàlla ci li wër kaaba gi. Kaaba ga Seydina Ibrahim moo ko sampoon ngir jullit yi di fa ajal Yàlla mi kenn. Seen Yàlla ya mu ngi toll ci 300 Yàlla ak 60 xërëm, tolloog giiri arab yi. Te nekkoon na ci Xuraysh sangi Makka. Bokk na ca ñoom giir Banu Abdu Daar, di ñu màgg, di ay yaxantukat yu mag, ñooy ñoŋal xërëm ya ngir yaakaar ca seen kilifa ya. Banu Hashim, maamu yonent bi, ñooy dalal gane ajkat yi jóg ngir Makka.
Sang bu tedd bi, Umayya. Bilal,